Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ko méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp, mbokk yi ñuy seetaan à travers daaray sëriñ bu mag bi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi woon ak yéen ci sunu silsila bi di Abdul Ahad, ci nafar tur woowu nga xam ne tur wu fees dell la ak wéetal sunu borom, tur wu fees dell la ak njaamu jaamu sunu boroom, tur wu am ay njëriñ la, bari njëriñ la, tur wu am maanaa la, tur wu am lu muy wundu la. Tur la woowu dana firi esclave, waaye dana firi adorateur. Nga xam ne day jóge, kon baat bi day jóge ci al ibadatu. Ibadatu boobu nga xam ne ñetti xaaj la: al ibadatu, al ubudiyatu ak ubudatu. Loolu xëy na dinañ ci ñëw incha Allah. Kon Abdul Ahad, Abdul Ahad, tur woowu nga xam ne man gi rek dafa am njëriñ, ndax am na lu ci Sëñ Tuubaa waxoon, danañ ci ñëw. Jamxu bi dana nekk ibad, dana nekk abid, ubad, abud, ubdaan, nga xam ne mooy ki ñu moom, ki ñu yilif, nga xam ne du gor. Waaye dana nekk adorateur, mooy ki nga xam ne moom day jaamu Yàlla képp rek dong, topp ndigalu borom. Moo tax nga dégg ñu ne kii kat abidul xasaa la. Abidul xasaa mooy ñi nga xam ne jaam yi nga xam ne ki leen di yar kooku rek la ñuy ragal. Am na ku ñu tuddee Abdul maal. Abdul maal mooy ki nga xam ne moom xaalis la bëgg lool, ba xaalis jaral ko lu ne. Am na ñuy wooye abadatu taaxuun taaxut, am na ñuy wooye ibadu Rahman, mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen a bind, laaf leen ci boppam, ñuy jaamu Yàlla, ñuy ay mbindeef yoo xam ne dañoo toroxlu ci Yàlla, di topp Yàlla. Kon Abdul Ahad mooy jaam bi nga xamee ne da ngaa topp Yàlla, toroxlu sun borom, nekk ci ndigalu sun borom yi te di ko jaamu. Kon xeetu loolu lay Abdu gi, loolu lay firi. Nga xam ne baatub Abdu ci loxo bari na lu muy tegtale. Bu dee ci lislaam nag, Abdu nag mooy jaam bi nga, mooy mbindeef mi nga xam ne dafay dox ala tariqil ubudiyatu lillahi, nangul Yàlla li Yàlla doon, nangu moom gi ko moom, gi ko Yàlla moom, mu topp ay ndigalam, di wormaal sarihaam, di jëfe ndigalu Yàlla yi, mooy toniku lu Yàlla tere. Nga xam ne ci ak njaam lay dox. Kon baat bi muy noonu, Abdu dana firi ki nga xam ne day jaamu Yàlla ci di ko topp, jaamu Yàlla tey topp Yàlla. Baat bi day firi loolu, ki nga xam ne day jaamu Yàlla te di ko topp, wéy ci ndigalu suñu borom, moytane ko tere suñu borom, kooku lañ koy wax Abdu. Abdu dana ñëwaat ci maxnaa ki nga xam ne day liggéeyal ñeneen ñi, wala ki nga xam ne dañ ko yilif. Kon baatub Abdu bi lam gën a tollool mooy l'adorateur de l'unique, ki nga xam ne Yàlla képp rek dong lay jaamu. Kon gis nga baat bi Abdu gi, signification boobu la am. Wax naa ko sànq, koo gis rek jaamu su mbindeef moo gis rek, créature yëpp jaamu suñu borom lañ. In kulli man fi samawati wal ardi ila ati rahmani abda.
Mboolem yonent yëpp suñ borom da leen a melal ne ñoom ay jaamam lañ. Wa abna li daaw wa habna li Daawuda wa Suleymaana nihmal habdu innahu awaabun. Waskur ibadana Daawuda zal aydi innahu awaabun. Waskur abdana Ayuba isnaada rabbuhu inna wajadnaahu saabiran nihmal habdu innahu awaabun. Waskur ibadana Ibrahima wa Ishaq bam jeex. In huwa ila abdun an'amna alayhi lan yastankifa al masiha an yakuna abdan lillahi. Si yonent Yàlla Nuhin zuriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kaana abdan shakura. Boo jëmee ci yonent bi, suñu borom di ko melal ci jaam googu. Tabaraka alladi nassala alfurqaana ala abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa innahu lama xaama abdullahi fa awxee ila abdihi ma awxee. Loolu yëpp ma awxee, loolu yëpp yonent bi dafay suñu borom di junju di ko melal ci jaam googu. Tudd naa sellu suñu borom bi nga xamee ne moo wàcce alquran ci jaamam bi. Mboolem xaaji ñeenti cant yi ñeel na Yàlla bi nga xam ne moo wàcce ci jaamam bi alquran. Yàlla wax yu ab jaamam lam ko wax yu jaam gi moom la Sëriñ Tuubaa di woote woo. Boo demee ci jaari munaaxib da nga ko fekk maan yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. Loolu mu indi alhabdul qadim. Sëñ bi wax na ko alhamdulillahi rabbil alamin ala kawni lahu alhabda hina naas taxtalifu. Maa ngi sant Yàlla mi borom mi ne fi ci nekk gi ma nekk di jaamub Yàlla waxtu ba nga xam ne ñoom ñu ngay wute. Akramani rabbu bi kawni abdahu siran wa jahran wa arom rusdo rusdo. Suñ borom teral na ma ci def ma ma nekk ab jaamam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Laqad sirtu abdullahi billahi wahdahu. Nga gis fenn sax maanaam qaala ubaydullahi ahmadul xadim al mutaxassisu bi hisati rahim shahida lillahu bi anni al abdu wa kawnihi al abdul habib yabdu. Yàlla seeral na ma ne man ab jaamam laa, te nekk gi ma nekk jaamam Yàlla di soppeem, loola dana feeñ. Kon maadu abdullahi la sëñ bi wootee, daxawtu kaw nii maadi abdillahi. Kon baatub abdu bi mi ngi noonu, mooy ki topp Yàlla di toroxalul boppam ci kanam màggaayu sunu boroom. Nit ñi nag, bi Yàlla moomee jaam yépp, jaam yi dañoo séddali ko ñetti xaaj. Loolu Alxuraan di wax naan fa minhum saalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Am na ci ñoo xam ne ñooy inna ibaadi, inna ibaadi. Am na ci ñooñu ñooy wa minhum saabiqun bil xayraati, ñi nga xam ne ñoom dañoo jiitu ci lu baax. Ñooñu ñooy inna ibaadi. Ñooñu saytaane amul ci ñoom kattan, amul ci ñoom influence, amul ci ñoom pexe. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Ñooñu mooy fa basir ibaadi lazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Ñooñu mooy wa minhum saabiqun bil xayraati. Ñooñu ñooy sun borom naan wa anaabu ilallahi lahumul busre fa bashir ibaadi. Saa yoo gisee baatab ibaadi, ma ngi ci jublu wa minhum saabiqun bil xayraati, mooy jaab yi nga xam ne Iblis amul ci ñoom benn pexe, amul ci ñoom benn influence. Yaa ibaadi laa xawfun alaykum innahu kaana fariqun min ibaadi yaquluna rabbana amanna faghfirna warhamna wa anta xayrul rahimin. Moo tax nga gis maan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Kon ñu ngi noonu. Ñaareel ba nag, ñaareel xaaj ba mooy wa minhum muqtasidun. Ñooñu Alxuraan di leen di taxbiir, di leen di exprimer ci baatub yaa ibaadi, baatub ibaadiya, baatub ibaadiya. Zalika yuxawifu llahu bi ibadahu yaa ibaadiya fattaxuuni. Ñooñu mooy ñan? Wa axaruuna ixtarafoo bi sunubihim xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an. Mooy ñi nga xam ne reconnaître seen bàkkaar te dañuy mixé, dañuy jëf lu baax en même temps di jëf safaan ba. Ñooñu amaana Yàlla jéggal leen, ndax inna Allaha xafuur rahimun. Ñooñu nag suñu borom ni muy jëfante ak ñoom mooy nabbih. Gis nga fii ibaadiya la wax, waxul ibaadi. Nabbih ibaadiya anniya anal xafuur rahim. Na nga informé sama jaam yii nga xam ne ixtarafoo bi sunubihim xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an. Ñooñee na nga leen informé ne man Yàlla maay jéggalaa kon bi, maay yërëmaa kon bi. Qul li ibaadi amanu Yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnahum. Xul yaa ibaadiyal, gis nga, yaa ibaadiyal lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Kon ñooñu ñooy ibaadiya. Ñetteelu xaaj bi nag mooy al abid. Ñooñu la Alxuraan wax naan daalika bimaa qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Ñooñu la Alxuraan wax daalika bimaa qaddamat yadaaka wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Ñooñu la Alxuraan wax naan wa maa ana bi salaamin lil abid. Ñooñu la Alxuraan wax naan man xamila saalihan fa li nafsihi fa man asaa fa alayha wa maa rabbuka bi salaamin lil abid. Kon gis nga Abdul Ahad mi ngi noonu, mooy jaam bi nga xamee ne sunu borom képp rek dong moom lay jaamu. Muy tur bi nga xam ne nom propre la ci Sëriñ Abdul Ahad, waaye maqaama la ci Sëriñ Abdul Ahad. Wax na ne bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar ku ma ko def ku dul Yàlla tas naa sama yaakaar yi baay. Ba may sàkkal sama tur wii, gis nga Abdul Ahad yi, ba may sàkkal sama tur wii, am na mag ñu mu wóolu dalee na woo ba mu ñëw, mu ne na ngeen ma ko ñaan la mu dund ngir dama ko yaakaar ba wax ja àgg. Kon Abdul Ahad ji mi ngi noonu. Wax ne ci biir waxam ne mooy bi ñu koy wooyee Naibul Xadim, Naibul Xadim bañ koy wooyee, am na lu mu wax ngir man Abdul Ahad laa tudd, xalifa ji barab bi ma nekk ko tudd, xilaafatu gi barab bee ko tudd, ku fi nekkoon da ngay tudd, da koy tudd bi ma fi nekkee di ko tudd, bi ma fi jógee keneen di ko tudd. Waaye man sama turu bopp wii mën leen a fexe ba sama xel dal ci nderet damaa jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa xolam sedd ci man. Allahu akbar. Gis nga signature am sax mu ngi tudd bi ne ubaydu rabbihi, njaamus boroomam, wa Ibnu sayqihi, tey doomi sëriñam. Kon mbokk yi, daa mel ni liñ doon wax ci abdu gi jeexul, waaye liñ amoon ci waxtu jeex na. Maa ngi doon ngànt di jéggalu. Kon incha Allah jotaay bi di ñëw, ñu ñëw ci abdu gi wala ñu ñëw ci al ahad ji. Bu ko defee danañ jéem a leeral sëñ bi nu tur bi nekkee noo propre ci moom, ba noppi nag nekk maqaama ci moom, tam doon ne ko ci yonent bi, doon ne ko ci Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne yonent bi am na fu mu tuddee Abdul Ahad, Sëriñ Tuubaa am na fu mu tuddee Abdul Ahad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.